Jërëjëf suñu bokki téléspectateurs yi ñuy seetaan. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, sant Xaadimu Rasul, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci waxtu wi. Ni ma koy waxee saa su ne rek, di jiital ci nuyoo bi kilifay diine yi, yal nañ fi yàgg lool te wér. Noonu laa ciy tegee kilifay aada yi ak kilifay cosaan yi. Di ziar bu baax itam sama wasila Cheikh Abdou Mbacke mu Alaaji Baara mu Sëriñ Fallu mu Xaadimu Rasul, di ko ñaanal Yàlla balaay sa mu yàgg fi lool te wér. Noonu laay nuyoo ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci hôpitaux yi, te saa yu émission bi commencé ñu di ñu seetaan, ñu di leen ñaanal Yàlla, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu seeni kër di ñu seetaan. Noonu la ñuy nuyoo itam ñi nga xam ne tey ñoo tëdd ci biir prison yi, Yàlla may leen wér, may leen xolu muñ ba ñu dellu seeni kër di ñu déglu. Tey ñuy waxtaanee koo xam ne yaakaar naa ne à travers le Sénégal moom rek la ñu waxoon ne le jeune champion de Pikine est rompu aux techniques et à la lutte gréco-romaine, muy Pape Diop Boston. Tey moom la ñuy waxtaanee, di ko rendre hommage, parce que la Doudou Ndiaye Rose waxoon ne doomu aadama bi boo ko bëggee fonk ko te mu liggéeyal réew mi bi muy dund, nga koy rendre hommage, doomu aadama yëpp xam li mu def. Kon kooku la ñuy waxtaane tey, Pape Diop Boston. Moo tax ci biir studio bi ñu ngi ceeg Mor Ndaw mi nga xam ne moo daan ànd ak moom guddeeg bëccëg, di ko roofal ngembam sax, lu ne mu daj ko ci Boston, ak ki nga xam ne mooy Ida Fall, bokkoon ak moom classe, màggandoo ak moom, àndandoo ak moom ci ndaw ba ñu jëm mag. Tey Papa Diop ne tëf tudde ko doom muy Ida. Ak kan sama doom nag Babacar Mbaye Bams, kër maamam Njugo Wadd ak kër ñoom Papa Diop ñoo jàkkaarloo, muy kër Alaaji Mot Jama gi mu juddoo fa, Moustapha Wade jur ko, di magi Maguette Wade mi nga xam ne tey li mu def ci réew mi kenn dootu ko wax. Kon Mor Ndaw, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, maa lay fay ñoo ko bàyyi. Di ñaan Yàlla gisab tey Yàlla bu mu doon sunu mu gis gis.
Amin, amin, amin.
Di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amin.
Li nga wax ci kilifa diine yi, nuyoo nga ba pare. Ak kilifa aada yi. Li nga wax ci Boston nag dafa am. Te ñun ñii ñooy kóllëre yi. Kon nag invitation bi ñu invité pour Boston.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla man dama cee sawar.
Jërëjëf.
Waaw, kon nag xam naa ne ma yemandi fi. Gannaaw nuyoo la ba ci kanam.
Jërëjëf Ida.
Waaw, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu jullee ci Seydina Yàlla benn julli ci Seydina Muhammad, di gërëm nag suñu sang sang yu baax yi, di sëñ Babacar Sy Mansour, di sëñ Babacar mu mag. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci teewaay bi fii, di gërëm nag ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, seen kilifa aada yi, kilifa diine yi, kilifa yëpp nag. Li ñu mën a wax tey jii ci Pape Diop mooy dañoo defandoo suñu lépp. Mooy nit koo xam ne tamit Yàlla de jàppale na ko ba mu dégg, ba mu am trois fois chevalier ordre de mérite ci Léopold Sédar Senghor, ci Abdou Diouf, ci Abdoulaye Wade, ba mu def ko chargé de mission tegal ko ci. Bon nag dañuy delloo njukkal nag président Macky Sall. Dañoo bëgg suñu waa ji na nga gestu ko, jàppale ko. Te parce que li mu def ci réew mi rëy na. Mën a guma continuer, naa bàyyi nag ba ñu yegsi, ba ñu yegsi.
Jërëjëf. Suñu ma jox kàddu gi nag suñu doom, damay wax à travers le Sénégal kenn dootu ko laajte, Babacar Mbaye Bams. Ñu ngénte ko kër maamam ak kër Alaaji Mor Jama mi jur Papa Diop jàkkaarloo, muy sunu doom waaye fekke lu bari ci Pape Diop. Kon Babacar, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Père Ibou Ndiaye joxo baay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di am mbégte ñëw fii ci Bantamba TV, mais am mbégte toog ak sama baay yi toog, parce que wolof dafay léebu ni ki lay karle bëgg na nga jàpp, te bu dul woon yéen amaana sax tey duma fi toog, rawatina nag jëmm ji nga xam ni moom la ñu na ma waxtaanee. Ba doon géej la ma jàpp ne loo ci bëgg ci liitar am ko, waaye la ci des la kenn xamul. May dellu di nuyu Sénégal yépp, di nuyu këru diine, kilifa diine, kilifa aada yi. Waaye di nuyu presque di Cap Vert.
Waaye di nuyu nag, daanaka bu ñu nee Ndakaaru fi la capital, man dama jàpp ni Pikine mooy capital ba. Te Pikine nag, boo demee ci ville ba dëgg mooy Daaru Colobane Niangoor, mooy centre de formation professionnelle bi gën a ngand ci diwaanu Pikine. Moo defar sportif yi, génne acteur culturel yi. Muy 28 66 28 23 28 69. Diggante Njóobeen ak Wàddeen fa la ñu bari loxi ko. May dellu nag di rendre hommage bu baax, parce que Sénégal gaaw nañu fàtte, gaaw nañu fëkk jëf. Dama dégg ñaari nit ñu way ci générique bi te kenn waru leen fàtte, ndax ay acteurs lañu ci sunu làmb ji, muy ndëm si Yàlla Dudu Yaay Kati ak ndëm si Yàlla Ndongoloo moom fa wax. Mais nag di delloo njukkal, di ko ñaanal Yàlla fa mu ne. Yàlla taawu ko.
Amiin.
Yàlla sutural ko, gën koo dëgëral. Ndax tey làmb fu mu toll ba mbër bëgg 4x4, costume ak karawaat, dem hôtel def signature, bay tabax étage. Nañu ko ko sante. Parce que moo ëpp bunt bi, muy Petit Mbaye Action 2000. Defar na innovation bu ñu koy wax tey ci làmb, lu ci bari moom la. Te kon maa ngi koy nuyu, di nuyu Sénégalais ak diaspora bi ak ñi ñuy dégg te di ñu déglu. Nekk ba ca kanam, incha Allah.
Jërëjëf. Xanaa sunu bokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, demoon nañu kër Pape Diop, doomi jamo jooju nga xam ne tey ku wax sëñ Mansour wax Alaaj Jama, mook Alaaj Jama bokk ndey. Taalibe Cheikh boobu la ñu jëm këram nag. Léegi ñu séq ak moom waxtaan, ñu dugg ci premier élément bi rek soog a dellusiwaat waa régie.
Ba ma jógee Yougoslavie, jaar Bulgarie, jaar Roumanie, médaille d'or bi ma jëkk am, maa ngi ko jëkk am ci réew mu ñaan Skopje. Skopje, ba ñu fa àggee keroog, ñu ngi dal ci hôtel bu naan Street Gare. Ba nu ñëwee, ñu ne ñu: "Ah, lamb ji ngeen di bëri tey dana wën ak rambi Sénégal de." Ma ne: "Ah, kooku de lit gota karamen du leen jaaxal." Ndekete lamb je da ngay futti ko ba dese sama ñu solal la ngembu der, takk ko ba mu dëgër, ni yóot bi dangu diwlin, sotti la ko ba nga tooy xëpp, tuur ko ci tapis bi, boo noyee sax daanu. Ñu daal di jël, dégg ko, ñetti pile li xaalis, def numéro 1, numéro 2 ak numéro 3. Xam nga damaa bëgg xaalis, ma nga naan, maa nga la naan: "Barke sëñ Babacar, yow sëñ Babacar, ñetti pile yi ñu teg muy 1, 2, 3, fu ci nekk ñu teg fa xaalis bu un numéro 1 bee laa bëgg, sëñ Babacar." Ndeysaan, ñu turaat ma diwlin yi, ma bëri bëri quatre combats, dem final, dem podium numéro 1, jël xaalis bi. Ma ne sëñ Babacar agsi na de. Moo tax ba làmb ja tase, ma daal di woo équipe nationale bi ma àndal, kenn ku nekk ma dindi ca xaalis ba jox la. Li ci des, ñu ne xaalis bi du génn réew mi. Ma daal di jënd wàlli su mag, duy ko ay yére ba mu fees, jox ko mbër muñ naan Tony Mbay Cissé mu faas, ne ko yóbbu leen ko ba ndax sélectionné waat nañ ma. Sëñ Babacar yóbbu na ma Allemagne, maa nga jëm ci Jeux olympiques yi 1972. Kon médaille d'or bi ma jëkk am, maa ngi ko jëkk am sego Yougoslavie. Continué nag dem nag Allemagne ci Jeux olympiques yi 1972. Waaye ba ma ñëwee xool ñu taal sawara wi, ma ne: "Waa, sawara wi jëf-jëf yi." Ñu ne bu fayee de, jeux yi dafa fay, bu jeux yi jeexul sawara wi du fay de. Ambulance ngi gaare, balankaar yaa ngi ñu teg, gaañaa ngi taxaw, ku damm ñu teg ci kaw, ku damm nàcc ñu teg ci kaw. Moo tax li ma defal réew mi, li ma defal réew mi laay wax, waaye waxuma li ma réew mi defal. Kon dama la wax ni la ba ma jógee, dégg ko, Allemagne 1972, 2 ans lañ ca teg, ma daal di ñëw Algérie. Maa ngi ànd ak président Ngirando yi, papa yi Alioune Ndoye, ministre de la pêche, boobu mooy président fédération bi. Ma ànd ak moom nu ñëw Algérie, ma daal di ñëw, ñu attaqué premier combat bi. Riis ñang ne ma: "Gréco-romaine ngay bëre de ak lutte libre." Ma ne ko: "Mun na maa boole ñaar, nit rek la, benn bëre laay bëre muy lutte libre, moom laa xam." Mu ne ma: "Gréco la ngay bëre ak lutte libre." Ma ne ko: "Duma ko def." Waaye ba ma demee ba xam ne Yàlla rek kenn la, ma xam ni sama njiit la, damaa del si baalu ko àq, ne ko: "Riis, di ñaari combat nga ma, ñaari bëre nga ma bëri loo, dinaa bëri ñaar yëpp ci dara yéent bi, dinaa ko bëri." Waaye ba nga xamante bi ñëw naa, ñu jox ma lutte gréco-romaine. Lutte gréco-romaine bañ ma ko joxee, fa laa jëkk a jëlee médaille d'or. Bëre ba ma doon bañ, fa laa amee médaille d'or. Ngiraan Ndoye ngi taxaw, papa Ali Ndoye mi ma tax Ngiraan Ndoye moom président fédération mel noonu dootul am. Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd. Lébu boobu moo baax te tabe, lébu boobu mooy gor. Ma bëre ba jël médaille, premier médaille d'or, di attaquer deuxième médaille d'or, jël sama adversaire daan ko, sama tànk dëgg ko trébuché, sama péroné damm. Moo tax ma wàcc ci keroog ba nga may teeru aéroport.
Ak seen ndënd, ma wàcc ak ñaari beeke ak sama plâtre. Ñu ne moo ne tànk bi dama ne de, waaye dina nga ko am na médaille d'or. Moo tax nga ni loo ca waxoon ca médaille d'or ba.
Ndeysaan, wax rek ne gis ngeen ne la vérité est le verbe de Dieu. Tey dama toog ak koo xam ne sama yaram dafa daw trop ba Anta, parce que waaw, dama xam sama yaram dafa daw. Li dawloo sama yaram mooy li mu wax léegi dafa am solo. Keroog bi ñu xëyee, journal yëpp dañoo bind ne Pape Diop, le champion d'Afrique, est venu avec un pied plâtré mais la tête haute, parce que moom rek a ci indaale médaille d'or. Kon ku mel nii nga xam ne représenté na Sénégal fu ne, Anta, nga xool diplôme yi, benn diplôme bu ci ne ka ko jox ak fa mu ko jëlee, lenn lu ci nekk médaille. Waaw, ñu àggale ne waaw, nañu àggale médaille yi ba pare.
Waaw, Ibou Ndiaye, xam nga ba ñaari médaille d'or ngoog ba ma jëlee Yougoslavie ca Skopje biñ ma diwee diwlin ji, ak bii ma jëlee Algérie, dëkk bi ñoom Sadio Mané gagné muy Égypte, ñu jël coupe d'Europe, coupe d'Afrique bi. Dëkk booba laa dem Égypte, dem dëkk bu ñaan Alexandrie. Diggante Alexandrie ak Caire 200 kilomètres la. Ma daal di ñëw. Ba ma ñëwee fekk samay bokk daje nañu ne Pape Diop, bàyyil bëre bi te toog bëre xaalis. Waaye dégg nga ko, bëre bi yaa ngi ni sa tànk damm ci. Heureusement bi nga ci amee benn médaille d'or, waaye da ngaa war toog bëre xaalis ndax sa morom mbër yu bari dañu ko bàyyi. Man leen damaa ñaanoon ci kàttanu Yàlla yonent bi, ci barke Sëñ Babacar Sy, tànk maa ngi koy mën di am kàttan dégg naa dama saa bu ma Sénégal soxlaa ma dem. Waaye ba ñu ñëwee soxla ma, ma wàcc àll Caire, dem Alexandrie, ñëw def pesage, bëre 90 kilos. Ba ma ñëwee damaa jël ma ni Sëñ Babacar, maa ngi lay ñaan de, yow Sëñ Babacar radiyallahu taala anhu, médaille de bronze sax bu ma ko fi jëlee woon d'accord naa, ndax bu ma demee samay mbokk bañ a wax ni Pape Diop lii lépp waxoon nañ la ko. Waaye Sëñ Babacar a mën a wallu. Ana naka laa def bëre premier médaille d'or, ñu rek perdre rek jël médaille d'or ba doon champion d'Afrique. Ñu ne déeta waay, ma daal di jëlaat beneen médaille d'or ba. Ñu ne ma noonu argent bi ngay mën a jël de, or argent, champion d'Afrique, vice champion d'Afrique. Ma ne waa lu tax ma jëluma ñaari médaille d'or yëpp? Ñu ne ma benn bi da ngaa mbëkk waa ji, bakkan yi deret ji génn. Man leen moo ma doon songu, ma tëddoo ko, bakkan bi dal ci sama bopp, deret ji génn. Waaye comme Sëñ Babacar def ne ni doon naa champion d'Afrique, doon vice champion d'Afrique, kon jërëjëf Yàlla. Moo tax foofa xanaa ñaari médaille d'or a ngoog ak benn bu argent. Ma daal di fay jógeeti 2 ans après, avec une très mauvaise préparation, ma daal di ñëw Casablanca ca Maroc. Maa ngi dal hôtel bu ñu naan hôtel Excelsior, yóbbu ma may entraîner fu ñu naan Zerktouni. Ba ma entraîner pare, ñëw bëri si lutte gréco-romaine bi. Keroog médaille de bronze laa fa jële. Musuma génn les trois premiers. Xanaa du léegi kon ñetti or a ngoog, benn argent, benn bronze. Beneen médaille bii ci des, maa ngi ko jëkk jëlee dëkk bu naan Paris, maa ngi ko jëlee Toulon. Toulon googa, entre la Valette et la Garde. Ma yóbbaale, ñu ne ma démonstration rek la ñu bëgg nga defal ñu ko. Fa laa jëlee benn médaille bii. Médaille bii ci des ngay gis, kooku nag ci la ñuy ñëw. Médaille bii ngay gis, Abdou Diouf ma ko décoré, muy Ordre national du Lion.
Diplôme baa ngi nii. Waaw. Sunu bokki téléspectateurs yi ñuy seetaan. Waaw, àggaleel Pape.
Médaille baa ngi nii, Abdou Diouf ma ko décoré, Ordre national du Lion. Diplôme baa ngi noonu. Ma jógee ca président Abdoulaye Wade ñëw au pouvoir, décoré ma Lion d'or, jox ma trophée ak coupe bi. Coupe ma ngi ci biir, diplôme baa ngi nii. Génneel photo bi ma ànd ak ab président Abdoulaye Wade. Mi ngi ci kanam, mi ngi ci kanam ñu waaw. Près mi ngi noonu. Président Abdoulaye Wade ngi nii di ma décorer Lion d'or. Mi ngi may jox loxo te naan ma: "Mais Pape, yow sa costume bi rafet na." Man na ko: "Président, sa costume a gën a rafet sama costume." Waaye xoolal di Double Less ngi noonu sama ginnaaw. Double Less, Yàlla na ko Yàlla jégal, waa ju baax. Maa ngi moom rek la président Ablaye Wade woo, décoré ñu Lion d'or. Mi ngi noonu, jël na bosam, mi ngi sol sabadoor bu weex bi taxaw. Moo tax Double Less, Yàlla na ko Yàlla teeru ca tape àjjana. Moo tax fu ñu masaan dem ñooy bokk néeg, lalam nekk ne sama lal nekk nii. Balaa may bëri mu ne ma: "Pape, yaay jëkk a dem de, waaye li wëta leen fexeel booy foo jëlee médaille d'or, dinaa fa jël médaille d'or." Xanaa kon kay nga xam ni Ibou Ndiaye, Li ngay wax rompu aux techniques à la lutte gréco-romaine. Waaye dafa am lu ma am de. Dama wax ni bi ma mujjee Italie dem, dégg nga ko, am lu ma fa dab. Muy dégg ko ñu ne lutte MMA bi, nee nañu lutte gréco-romaine na koy jeexal. Wax nañu dëgg, ndax combat au sol la. Dóor am na ci, wéq am na ci, karaté am na ci, lépp am na ci. Waaye nag bëre ba loolu la na koy jeexal ci suuf. Combat au sol. Ma ne dem, nga ne nem. Waaye ba nga xamee ni bi ñëw naa, am ñu doon def essai, ma ñëw génne photo bi ma taxee président de la République di ma décorer, ma génne samay médaille d'or yi rang, ndax man kat samay diplôme a ngi nii, fu ma dem dama koy yóbbu. Ñu naw ma, ñu ne ma kon yow passé nga entraîneur, directeur technique lañ lay def. Daal di may jox ñetti médaille d'or ak ñetti coupe, ne ma benn bi sa njiitu réew, benn bi sa ministre sport, benn bi yaa ko moom. Verre bi dafa toj, mais commandé naa ko, ñu ngi koy indi ak seeni médaille. Médaille yaa ngi ci biir yi ba coupe bu nekk dafa ànd ak médaille d'oram. Ñu daal di may defar carte d'identité nationale italien, defal ma carte séjour, defal ma carte numéro sanitaire. Ne ma nag heure boo xamee ne bii lutte bi commencé na, ne la wóor wa Yàlla dañ lay faciliter sa jëw pour nga xool si ses troupes. Te troupe yooya bu dee boxe ba Njaga Diop sama doom ak Idrissa ak Iba Diop, ñoom ñooy ne ca saal ya. Saal bu ci nekk dépassé na 1 milliard, te ñeenti saal la. Njaga da doon fa boxeur. Ndaga ba tey fi mu ne sànq rek laa mujj wax ak moom. Alors mooy koo xam ni ku bëgg sport. Du li ma jur ko, li ma ko jur rek a tax mu bëgg sport, mais dafa bëgg sport ba tax ñu def ko entraîneur. Ba defal ma fii, boo gisee ñu ngi bind ci coupe yi Pape Diop directeur technique, moom lañ def ci coupe yi. Moo tax ma ni may wax rek ni balaa ma koy jébbal président ba gisee ak Matar Ba, kenn ku mu nekk ma jox la sa bos. Waaye bi nga xam ne moo di ci dikk bi, digg bi, te ma commandé veeram, kooku surprise la, du ma wax kenn ku ma koy jox. Ki ma koy jox kay, kooku surprise la. Moo tax.
Jërëjëf sunu bokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, gis ngeen première partie bi nga xam ne moom la ñu moom ngeen seetaan noonu, ngeen xool drapeau yi mu am ak coupe yi mu am ak médaille yi mu am. Kon kooku am na lu mu liggéey réew mi. Dégg nga Pape Diop, duggaguñu nag ci biir arène sénégalaise, parce que ñu ngi ñëw ci li mu def ci biir làmb. Waaye gréco-romaine, dégg nga Pape Diop, teeru nañ ko ba tàyyi, Mor Ndaw dem jëli ko aéroport.
Waa Pape Diop dafa doonoon ndaamal màtt goo xam ne kii Yàllaa ko bindee woon noonu. Boo day njool, boo sëggee Pape Diop, boo ko la jaaree ralonge, bu la jàppee ngeen jëm suuf, am nga problème. Muy gréco-romaine, muy lutte kii, loolu la ma ne woon ñu bari. Parce que tànk yi daa gàtt, mais ndigg li jëm kaw dafa guddoon.
Dëgg la.
Loolu la ma ne woon ñu baree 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 bare. Xandaaloom boobu, heure bu la jekkoo, heure bu ngeen sëggee, ndiggam jëm ci mbaggam, bu ngeen sëggee moo la koy prolonge. Ba pare da lay naw di nga jëm suuf, bu la téyee da lay xandal. Pape professionnel la woon. Parce que li tax mu doon professionnel, dafa ñemee roofoo. Te bëre da ngay roofoo. Xale yi tey boo gisee seen làmb neexul, du ñu song, du ñu jàqar bi, du ñu nooju, du ñu mboot, du ñu wéyale. Gisatuma ko ci làmb.
Déedéet.
Pape Diop nag dafa mënoon a bëre ba wàll ñu ko ñun. Pape Diop écurie ku fa nekk songukat ngay doon. Dafaal mi noonu la doon def. Man mi noonu laa doon def. Ibou Ndiaye, yow mi da nga daan tëkk sawar, da nga daan song. Keneen day song.
Dëgg la.
Ba pare nag Pape Diop, gréco-romaine da koo yàgge, parce que nañ fàttaliku leen ne ONU, kër Abdou Ndiaye la woon, fa la Mbaye Gueye jóge yéen tamit.
Dëgg la.
Fii ci cinéma Vox fa la Mbaye Gueye jóge, Mbaye Gueye ñoo ko formé.
Dëgg la.
Mbaye Gueye Pikine la soqi ko, fa lañ ko formé.
Dëgg la, dëgg la.
Kon Pikine ci boppam, li Bams mi di wax.
Dëgg la.
Pikine mooy école de lutte.
Dëgg la.
Gaa yi fii dongale yëpp fa lañ jógee.
Dëgg la.
Gaa yi dongale Pikine yëpp yëpp laa wax, Pikine lañ jógee. Donc yow Ibou, Pape Diop Yàllaa ko dimbale woon. Muy lii muy def, muy lutte gréco-romaine ak lutte libre, da koo man.
Ndeysaan.
Parce que dafa jaar ci mbappat.
Ndeysaan, mooy.
Waaw, kon nag li am solo mooy Pape Diop professionnel la. Loolu mu doon def tubaab yooyu, moom lay def nit ñu ñuul ñi. Kon nag ñun ñëpp, booy xool, Pape Diop a tax ñu mën a bëre.
Dëgg la waay.
Kon nag ba ci kanam ñu jàllaat ci émission bi rek.
Dëgg la, Mor, loolu nga wax dafa am solo lool, parce que damay wax toujours ne Pape Diop dafa bokkoon ci champion yi nga xam ne ku nekkoon ca salle ba rek bërikat nga. Ida, dégg nga médaille yi, te médaille yi ñoo laan ànd di gàttandu ji sa waay di ko jëlee aéroport. Yëkkati sa micro rek.
Ma ni Pape Diop, lu ñu wax ci moom sax am na lu ñu bàyyi. Ndax daan na am combat. Takk boo war a génn. Balaa muy génn néegu bàyyi jama. Góor gi dina bëri ak moom ne ko lii ngay bëri ji.
Ndeysaan.
Yaa ngi dem làmb ji waaye lii ngay bëre, li ñu róofoo mag yow. Moom ngay bëre.
Dëgg la.
Ne ko nag dama lay fàttali benn affaire. Songukat boo gis, saa boo leen liiwaatoo, xoolal tànk bu ëddee bu mag ba. Saa yu ruura ci suuf ñëw na, fu mu la mën a fekk tëru ko.
Dëgg la.
Te daawu ko caaxaane. Ndax ñun dañuy daan entraîner di entraîner ba sonn. Bu ñu fa jógee dañu daan dem ba mujj gi. Affaire yu Hercule yooyu la ñu daan mujj di def. Jël ceen gu mag. Di xëccante mel ni ay Hercule. Bu ñu fa jógee, jubal nañu, sangu nañu. Ba pare toujours on est ensemble. Musuñu tàggoo.
Dëgg la.
Pape Diop, Yàlla dimbali woon na ko ba suñu mosaan dem, fu ñu mosaan a dem, bu ñu toogee ñëpp dañuy nekk ensemble. Te lu ñuy defandoo. Te dama ci am ku ma ciy gën a, ndeysaan, fàttaliku bu baax a baax, muy Daaru Yaa Mati. Daaru Yaa Mati.
Ndeysaan.
Dañ daan dox ba xaaju guddi, mu bu ñëwee këram mu teg tableau.
Billaay dëgg la.
Ne kii diw la, kii Mbaye Guèye la, kii Ibou Senghor la, kii Robert la. Ku ci nekk ñu jël la. Par étape lañu daan jël. Kii lii lay bëre, lii mooy dépôt, lii mooy forum. Kii lii lay bëre, lii mooy dépôt, lii mooy forum. Ñun foofu lañu daan étudier mbër. Moo tax combat bu ci nekk, bu waree durer 10 minutes, Pape Diop 1 minute lay ñëw def ko wala 30 secondes, bu dee ba jeex na, bu yàgg ñibbi nañu.
Ndeysaan.
Moo tax dañ daan dem ba ci biir. Moo ne ko Pape, mu ne ma déet, dafa amoon benn entraîneur tubaab bu ma daan wax monsieur Rossez. Dafa ma daan wax: "Pape, il faut bloquer la balle avant qu'elle ne rebondisse."
Ndeysaan.
Bal bi heure bu bondee jàppal, balaa muy bondee waate jàppal.
Ndeysaan.
Te loolu suñu fort la woon.
Ndeysaan.
Ba pare nit la woon koo xam ni du woon fu mu dem daawul fanaan àll. Lu mu guddi guddi ñibbi na seen kër.
Mu ñibbi seen kër, waaw, loolu moom am na.
Te daawul lekkaan aussi.
Mukk ci àdduna.
Di añ jëm di ay añaan.
Añaan, déedéet, déedéet, dëgg la.
Fu ñu mën a dem. Man dama daan dem ba ci biir sax ne ko: "Sa waay, man dama xiif nag." Mu ne ma: "Non mère, ba añ baa nga kër ga."
Billaay.
Dem ba kër ga añ.
Non, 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 moom du lekk. Da nga daan ànd ak moom le matin jusqu'au soir du lekk.
Loolu ñu koy mën a seedeel. Boole koog nag bu daan bëri koñ ba ñëpp daan génn.
Dëgg la.
Ñëpp daan génn.
Dëgg la.
Ñoom mère maam yaa Roqoy Cissé. Ñoom ñëpp mère yooyu dañu daan def ay ñaan. Togg ay laax di saraxe. Di ñu defal lu ne. Moo tax muy foofu heure bu ñu fa duggee rek, ndam rek lañ daan gis.
Sa yaram daw, Ida, jërëjëf. Babacar, yaakaar naa ne waxuma fekke gi nga fekke, mais en tant que journaliste analyser carrière Pape Diop ak lii nga xam ne tey liggéeyal na ko Sénégal, parce que damay wax toujours ne un bon Sénégalais du ne lan la ma réew mi liggéeyal, mais danaan lii laa liggéeyal réew mi, te Pape Diop am na lu mu liggéeyal réew mi, Babacar Mbaye Bant.
Voilà, jërëjëf Père Niokho. Li mu wax ni déjà ku mel ni moom, circuit bi mu jaar. Parce que Jeux Munich yooyu 72 la. 72 fa la sunu sport tolloon. Équipe nationale sax football daaw ko dégg. Mais li ñu njëkk xam ñun sunu sport mooy lutte. Bu la traditionnel yóbboo nga fekk nga wàlliyaan. Xam nga da nga dégg ñu naan kuy wàlliyaan da ngay daan baa ñu daan la. Mais da nga wàlliyaan loo moomul. Daan ci am ndam. Ñoom bu fekkoon dañu nekkoon Europe, mais fu ñu romb tapis rouge la leen war a tegal. C'est-à-dire Sénégal xamuñu genre yu mel ni comme Boss. Ñoom boo fi nekk rek le beau discours là, après boo génnee àddina, un grand Sénégalais, un grand nangam, un grand nangam, fekk nit ki bi muy dund, joxoo ko gëddam, joxoo ko li mu jot.
Dëgg la.
Circuit bi mu jaar néew na ngay gis mbër mu fi ci jaar. Dégg nga li mu la wax. Ba muy dem déjà, parce que nag li ñu wóolu woon seen bopp. Li ñu naan xar, bu bëggee ñu koy xont day nangoo toog ca gétt ga.
Discipline bi ñu amoon ak discipline bi xew tey ci làmb bokkul. Dégg nga la nga xam ne wax na ko ak ci ñaar, mu ne ko ñaar ngay bëre, mu ne ko benn laay bëre. Mais mu dem ba ci biir xam ni def na erreur, mu dellu si ni ko dinaa bëri ñaar. Amaana sax bi mu koy wax loolu, benn ba daf koo mbongu trop bi mu gën a mën, parce que ba mu xam la loxo moom la mën. Mais mu def ca dara. Moo tax keroog mun la ba mu ca amee ndam, daf ko delloo seexal xalifa Sëriñ Babacar sama tur. Dafa amoon ngëm-ngëm aussi tam bu ñu daan démarrer. Parce que nag aussi tam daan nañu entraîner te entraîner boo xam ne yi xew tey xewul woon. Daawuñu dem Italie ak France ak Amérique ak di jël poids salle boobu amoon. Maa ba may fàttali ko bi may gën a ndaw, daan nañ leen fekk Maison Rouge ca dune ya. Fekk nañ leen du mu tudd mbalitu tubaab. Ca dune yi ca ginnaaw suti ba ca kaw. Et foofu yooyu yëpp su ma koy wax sama xel day dem ci sunu baay ba, yàlla na ko Yàlla Maam Samba Lawbe.
Ndeysaan, amiin waay. Walaay dëgg la.
Waaw, moom ku sonnoon aussi tam, ku sonnoon ci boos la. Ak Messu Ndoobe Sall.
Ak Njaga Touré.
Ak waaw, ak Njaga Touré, Papa Moussé. Ak Pa Ngañ, du ma ko fàtte. Comme li nga wax sànq. Moo tuddee woon sam papa Maguette Jacques Brel. Sam papa Maguette wax ñu bëri defoon nañ ni télé variété rek la xam. Mais bokkoon na ci ñi daan ànd ak Pape Diop.
Dëgg la.
Y compris sam papa et tout tant d'autres. Koñ ba foofu yéen ñëpp xam ngeen ni ñu juddoo. Mooy commencé kër Pa Cheikh Samb. Boo ñëw ba imam Diallo Maasina. Nga ba ci ñoom pa ñoom Pa Yoro Diallo. Ca ginnaaw. Ñoom ñëpp sans exception.
Pa Alaaji Njaay, papa.
Waaw, benn say la ñu defoon. Benn say la ñu defoon. Moo tax sànq te Pape Diop, xam nga ñu bari dañ naan woy lutte simple ou lutte gréco-romaine. Mais Pape Diop dafa defar sax ay woykat. Ndem si Yàlla ndongolo mi ci mbapatu bos ko gaa yi njëkk a xamee.
Dëgg la.
Ci marché Jibi Sarr.
Dëgg la.
Et tant d'autres. Kon lii mu wax nii, il faut se poser la question, da koy wax sans lire, du fu mu ko bind. Parce que nag li nga mos ak li nga tàqamti ko bokkul.
Bokkul.
Am na beneen proverbe bu mu doon wax. Des fois la force élimine la technique, mais des fois la technique élimine la force.
Dëgg la waay, dëgg la Babacar. Loolu basta na ko daan.
Waaw, jargandalu boobu muy def amatul ci làmb. Wax nañ ko léegi. Lalle amatul, sulli nooju wéyale xatar bi. Léegi li ba man làmb léegi na ma Yàlla baal te jéggal ma, du ma leen seetaan. Damay gis ñaari ponkal, kenn ku ñu roofoo jàpp te doo liggéey. Te ñun, Pikine moom moo ñu def ñëpp mbër. Man mi ak ñeneen ñëpp.
Ñëpp, ñëpp.
Amul ku fa mën a tekkale te duñ la laale. Amul.
Ku dëkk daaru, jigéen ju dëkk daaru sax boo ko
Ba ci jigéen ñi, première, deuxième, ba pare.
Boo ko songee mu nooju Penda Diop a dàq bëre ci àdduna.
Ba pare dafay quartier. Waaw, ba pare day quartier boo xam Day quartier boo xam ne quartier sport.
Penda Diop.
Dañ sportif lañ. Déjà ñoom bu ñu bëree woon gaa yaa nga football ba. Loolu la def.
Dëgg
Loolu la Yàlla dogal. Te nag képp kuy takk ngemb, képp kuy takk ngemb, waxoon na Sénégal de, képp kuy takk ngemb ci Pikine, da nga war a dellu njukkal sunu baay bi di Pape Diop Basson.
Jërëjëf.
War a sargal aussi tam sunu baay ba Falaye Baldé. Parce que ñoom ñaar kese la woon.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñoom ñaar kese la woon.
Jërëjëf Babacar. Sunu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu delluwaat fa ñu delluwaat mooy ca Pape Diop bi mu duggee arène nag, parce que ànd nañoo ak moom mbapat ba mu dugg arène ay ca Pape Diop. Pape Diop, lan moo tax nga tuddoon Xandaalu?
Waaw, Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi Xandaalu. Boo gisee ñu tuddee woon ma ko booba, mooy jamono ni jàng bëri, ndax lépp sa kanam la. Xanaa kay da ngaa sawar rek di ma laaj. Waaye jamono yi daje ñoom Moussa Mborodi ca ginnaaw raay, ak ku ñuy wax Amadou Kanel, ak ay Abou Tobo, ak Samba Camara ma demoon France, ak Jugal Jaw, ak ku ñuy wax Boumat Sall te nekk ca marché Kermel léegi, ak ñoom Abou Tobo, mbëri tukulóor yooyu ak bingo la ñu daan dajal ndeysaan. Ñooñu ba ñu commencé daje ak ñoom ndeysaan, ca la ñu daal di jóge rek commencé dañ ko di bëre bëre tukulóor, ñu daal ñu tëddee Xandaalu. Ndax booba ku ma mas a téye say geño, damay daw ak yow rek, wëndeel ak yow. Su ma dawee ñaari tànk rek nga jóg, ñu ne Kandaalu ari. Loolu Ibou Ndiaye yaa ngi toog. Xam nga lu tax c'est que jotaay bi neex ma? Parce que yow mi may laaj doon dégg ko reporter, xam làmb, man làmb ni yow mii yaa ma daan tëggal ba ma doon champion. Kon balaa kon defe naa ni kiy wax ci man di ma laaj Doon reporter comme yow, su ma laajee war na maa laaj ndax xamuma, waaye danga maa xam ba pare di ma laaj Njaay. Kon maa yow xam naa ni lii dina doon tey interview bu neex a neex a neex a neex.
Jërëjëf. Xanaa sunu bokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, dañuy dugg nag keroog bi ñu indi ëmbee Pape Diop nag yi jëm ak moom mbappatu ñaari tali, muy mbappatu Booy Bambara. Booba Double Less tuddul woon Double Less, Double Less Njool Màkka lañ ko daan wax. Alaaji Ablaay naan ne leen Njool Màkka kenn la, mu nga Màkka. Kii tudde leen ko Popeline bii soog a génn, muy Double Less, muy njool njool moo xam ne kenn mënu ko woon a daan. Waaye guddi googu damay delloowaat Pape Diop kaddu gi, parce que Alaaji Thierno Ngom mi nga xam ne moo arbitré woon combat boobu digganteem ak Double Less, muy premier combat mbapat. Keroog ba ñu bëree ba pare, am na lu ca xew. Keroog ñaari kees Very Good, limonade bu ñuy wax Very Good la ñuy jox ñaari kees. Combat boobu nu mu demee, Pape Diop?
Waaw, ñoxo, xam nga diggante bi ñu la naan ngune si, ngóor si ak góor gi dafa serewul, ndax buñ ne ngune si ni ngóor si ni góor gi, danoo ànd ci ngune ak si nag ci ngóor si. Ñu dugg nag sunu sport bi, ñu duggee nag ci biir sport bi ak si na ñun nag léegi ci góor gi. Ba tax na li maam góor gi Njaay sëtu Maram Njaay ba doon wax naan léegi lu ma dali damay xeer. Tey suñuy sët ak suñuy doom ak suñuy jarbaat ñoo nekk ci làmb ji. Lu ci nekk nag am na seede, waaye xam nga kon bu sët yeeg doom yi màggee, doo mën ni diw nii laa ko def wala nii laa ko def. Kon kay dañuy wax daje ba rek, ndax yéen xel àggale na ko te seede yaa ngi fi. Kon nag dégg nga ko, nii laa ko def ak defuma ko, ma de du ma ni kenn nii laa la def, waaye ku ci taxaw ci rajo bi ni nii laa ko def, ma taxaw fa wax li ma la def ba kolleekul wala keneen defee ma wax la ma def kooka. Kon nanu rafetal soow mi dugge ko marché bi, Njaay.
Jërëjëf. Suñu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan, keroog bi combat boobu jeexee, benn amateur ñu fekk ci buntu bitig bi ñu taxaw, mu ne lii Papa Diop bëre tey, ñaari kees limonade laa ciy jënd. Keroog limonade bi ñu jëndal mooy Very Good. Waaye ñu dellusiwaat nag ci bi nga duggee ci arène nag, nga dugg ci arène, yan champion nga fi dajal ci jamono yooyu? Parce que jamono yooyu dafa bërekat yi bari woon nañu, mbër yi bari woon nañu, champion yi bari woon nañu. Léegi rek le roi des arènes am, mais man seetaan naa diggante Landing ak Falaye Balde, ñu bëri lu mat 10 yoon, ku nekk daan sa morom ñeenti yoon, ñu mat si ñu ñaari yoon. Moom mii bëri na ak Ibou Senghor lu mat juróom benn yoon wala juróomi yoon. Ah, te combat yooyu yëpp incha Allah dinañ ci waxtaan. Kan ak kan, ñan ak sa jamono, yan mbër nga daan, Papa Diop?
Ibou, boo gisee ma wax la sànq ne la dama lay ci gàttal rek, ndax lépp sedd yaa ngi toog, yaa ngi toog. Dama lay wax ni ñi ma dajal, ndax xam naa ni du yow mos laay wax ñi ma dajal, ndax Ibou Ndiaye nag, ba ñu may essayé ci Massène, essayé ma ci Mamadi Thior, essayé ma ca Madiom Ndiaye bu Kayaar, essayé ma ca Samba Ndaw, essayé ma ca Fara Aw, ma won waa ren sénégalaise ni ki ngeen di essayé ab na ab te na de. Ba bu yow boo gàddoo cool bi dugg ci làmb, ñu ne Pape Diop agsi na. Xanaa kay bi ma duggee nag, commencé dugg nag ci champion ya, xanaa du ñoxo fàttewoo sama dajeeg Robert, xanaa du ñoxo fàttewoo sama dajeeg Mbaye Guèye le Tigre de Fass, xanaa du ñoxo fàttewoo sama combat ak Moussa Diame, Ibou Senghor, Boy Bambara, Sa Ndiambour, Manga, Docteur Faye, Samba Diaw, Souleymane Diaw, Madiaw Ndiaye, Boy Remarque, Aline Fall, Papa Kane, Aline Sey, Modou Pouy. Waaye ñoo xam nga bu ma fi nekkee di lim sax dañuy génn réew mi, waaye tey itam xam nga bu ma fi nekkee di lim, xam nga day daal di bari, ba tax na sunu waxtaanu làmb sax day daal di xaw a nu mu tëddati. Waaye li maam góor gi doon wax naan am cegin dafa yombul, ndekoon ma dim cegin, ndax li ma fi def bari na. Waaye ñii ma jot a lim, ku ma ci bërilul trois fois, bëri nañu quatre fois.
Moo tax samay combat boo leen limee mu ëpp 60, 70. Kon damaa wax ni bëre mi ngi gën a neex ci ki nga man, waaye sama waa ji, bëre mi ngi gën a neex ci ki nga man. Daan benn waay rek, bu ëllëgee mu dëkk la, nga daal di koy topp, dégg ko naan la daanoon naa la daaw, at ba keneen ñëw nga ne daanoon naa la daawaati jéeg. Loolu du làmb, waaye ñun daanu nu bëre ñoo ko samedi.
Xanaa dañuy dellusiwaat rek, dégg ngeen palmarès boobu nga xam ne moom la Pape Diop def, te loolu lépp yéen a ko ànd. Ñooñu mu lim ñëpp: Samba Diaw, Souleymane Diaw, Madiaw Ndiaye, Ousmane Ngom, Boy Remarque, Aline Fall, Aline Sey, ñoo ñëpp ñoo Ibou Senghor, Boy Bambara, Modou Pouy, Boy Pambal, ñoo ñëpp yéen a ànd ak moom. Tey loolu Papa Diop wax noonu, nan la la def, Mor Ndaw, tey bi ñu jëmee mag nag nga xool fii Pape Diop tëdd tey, te état war koo jàppale, Sénégal war koo jàppale, Mor Ndaw?
Waaw, xam nga Papa Diop cerveau bu taxaw la. Parce que gis nga Sénégal, bu doon Europe tey, day doon nit koo xam ne kii dañuy dem ci jàngi ci moom. Parce que xel maa ngi fi. Dëgg la, ngóor si mu waa ji ak mag mi moo fi ne. Mais xel, loo gën a mag, mu gën a xelleeku.
Dëgg la.
Tey Sénégal, Papa Diop mii, waruñu koo seetaan mu mel ni mu mel. Parce que li tax mooy, bu doon lutte kersa sénégalaise la bëree di dugal ci poosam waa, mais dafa bëre ay médailles indi Sénégal. Ni Sadio Mané def la def. Sadio Mané kenn du ko fàtte. Pape Bouba Diop kenn du ko fàtte. Kon nag Pape Diop mi ngi dund. Mais médaille yaa ngi fii. Te Sénégal dañu doon nit koo réew moo xam ne mii dañoo dugg nag dans le monde actuellement. Parce que avant lii di xew, ñoom dañoo dem conquérir monde bi doog a ñëw. Pape Diop, état dañoo war a jóg jàppale ko bu baax a baax a baax. Te créer benn nomenclature boo xam ne bii dañuy dem saytu ko, jege ko. Mu am xam-xamu lutte bu mu bàyyee xale yi. Parce que xale yi fi ne nii làmb ji yàqu na.
Wallaay, làmb ji yàqu na.
Parce que yow Ibou Ndiaye, xale yu bari benn tànk la ñuy bëree.
Billaay wallaay wa taala.
Changement de pied la ñu war a bëree.
Billaay, dëgg la.
Dama lay tegal gauche, nga ñëw ma changer pied.
Dëgg la.
Kii loolu la doon rey nit ñi dafa.
Dëgg la, billaay dëgg la.
Samba Diagne loolu la doon bëree. Pape Diop, Pape Diop ñu ko jàngal.
Dëgg la.
Bon. Changement de pied, ban xale nga gis mu koy bëree?
Amatul.
Man de Modou Lo laa gis mu bëre ko fi comme Eumeu Sène.
Dama ne.
Jaaxal ko.
Mor Ndaw.
Yaa may dégg.
Changement de pied.
Waaw.
Ci laa daane Malick Ndiaye.
Waaw, jeex na.
Damaa jóge ci ndënd yi.
Waaw.
Mu daan Thierno Ndiaye.
Waaw.
Ma jóge ci ndënd yi tàllal ko loxo. Malick na ma waaye yow. Ma ne ko sëggal. Mais pied droit laa jiital. Xam naa ne songkat la, mu daw di ñëw, ma takkal pied gauche, sëgg ko nooju. Bopp bi mi ngi seetaan. Xam naa ne boppam boobu keroog ba ma ko noojoo moo yokk réyaayu bopp bi sax ba nekk nii, Mor Ndaw.
Waaw, changement de pied. Loolu écurie Boston na ko am.
Wallaay dëgg la.
Parce que ñu bari nee naa la Pikine lañ jànge la. Waaye mbërum Pikine, Pape Diop da la daan entraîner parce que booy bëreeg moom. Booy bëreeg moom. Boo bëreeg moom lu war a mat 2 mois rek, da ngay doon professionnel.
Dëgg la.
Parce que xel mee ñëw. Et puis ni muy bëree, Pape Diop kenn du ko féete kaw.
Mukk ci àdduna.
Loo gaaw gaaw mu ron la loxo.
Billaahi.
Loo gaaw gaaw mu ne ngeeñ la.
Billaahi dëgg la.
Moo tax ñun ñëpp, ñun ñii toog ñëpp, suñuy nopp yi dafa kotom.
Dëgg la.
Champion bu nopp kotomul doo champion.
Déedéet.
Bëri roofoo la mais du xeex.
Dëgg la.
Xam nga xeex lu muy jëriñ? Ubbi bunt.
Dëgg la.
Laaw la xob la nga ne nii ma ñëw.
Dëgg la.
Yaa may dégg.
Billaay noonu nga daan def.
Bala ngay wax.
Dëgg la.
Sa tànk.
Dëgg la.
Lem sa pooj nga toog.
Dëgg la.
Léegi nag Pape Diop, li wér te wóor mooy, heure bu la joxee gauche, léew toog yow, boo ñëwee mu changé pied.
Billaay dëgg la.
Ba pare da lay nooju nga dem. Mën na xàttar bi.
Dëgg la.
Mën na mboot.
Dëgg la.
Ba pare xam na position bëre. Ba pare léegi làmb ji.
Dëgg la.
Kii taxaw 1 kilomètre. Kii taxaw 1 kilomètre. Pape Diop daawul bëree noonu.
Déedéet.
Da lay jàng roofoo la ñu wax, roofoo.
Ci sa biir garde lay dugg.
Waaw, non, roofoo mooy bëre ñi journaliste yi.
Billaay dëgg la.
Am na émission yoo xam ne lu ñu ko tuddee làmb du roofoo.
Dëgg la.
Mais roofoo ba saako xewee li nga wax léegi ci la làmb yàqu.
Dëgg la waay, dëgg la.
Nit ñi dañu war a boole ñi ñemente mën a bëre.
Dëgg la.
Soo gisee xale bii tey doon sunu doom.
Dëgg la.
Muy Reug Reug mii.
Dëgg la.
Doon sëtu Njaagaan Kan.
Dëgg la.
Yaa may dégg.
Ak Pape Ndiaye Ndiaté.
Ak Pape Ndiaye Ndiaté, yow xam nga ne Caaroy Géej.
Waaw.
Waa Pikine dañ daan dem toj ko.
Dëgg la.
Yow xam nga ne ñoom Bamba Maar ak ñoom Ablaye Kébé.
Ndaata Sambarga.
Ah. Yow xam nga Yaa may dégg.
Jibril Wade, Jibril Wade. Adama Mar.
Ñuy daje Di jëlee ca dex ga fële Maison Rouge.
Ah, Sele Dieye.
Yaa may dégg. Bëre ba naaw ak ñoom. Yaa may dégg, dem toj Caaroy Géej.
Billaay dëgg la, dëgg la.
Jibril Wade di football ba mu neex muy bëre.
Billaay dëgg la.
Yaa may dégg.
Dëgg la.
Kan moo fi nekkoon booba? Écurie Pape Diop.
Dëgg la.
Kese moo nekkoon Pikine.
Dëgg la.
Booba temps leneen amu fi.
Leneen amu fi.
Papa Diop na état bi dem jàppale ko te xale yi. Buñ leen bëggee dimbali, nañu jéem a xam gis ñu mel ni ñoom Papa Diop. Yaa may dégg, ñu jàppale leen seen tan am. Ñu dem roofoo ak ñoom. Won leen, won xale yi lu bare ba école de lutte war na mën a am.
Dëgg la.
Boo xam ne bii formation lay doon cinématographique.
Dëgg la.
Pourtant am na mbëru léegi dañuy jël, booy bëre dañuy jël écran télévision.
Waaw.
Di xool na ngay léewtoo pour, mais loolu mën na nekk ci ancien gloire yi.
Dëgg la.
Xale yi mën a bëre, mais léegi làmb nga fay ay millions. Nga ñëw, amateur bi buy dem day mer.
Dëgg la.
Parce que roofoo amul.
Dëgg la.
Yaa may dégg, taxaw di sànnante kurpañ ba gaañante. Ay ardo. Ñun xamuñu woon loolu.
Jërëjëf Mor Ndaw, Ida.
Waaw. Damay dellu siwaat rek.
Combat yooyu yëpp yéen a ànd.
Damay dellu siwaat ci
Waaw, yëkkatil micro bi, waaw.
Ndax ñun jamono yooyu, ñun dañ daan calculer ni dafa am champion Robert Diouf. Daan wax du bëre lu ma dimanche. Altine laay bëreel. Parce que bu ma bëreelee altine, bu dimanche damay ñëw daan la, altine muy xëy xëy dem Sandaga. Boobu ku demul Sandaga amoo sa victoire neexul.
Barke Rasulaay.
Ñoom fekk
Ku ci masa daan, ku ci masa daan Sandaga nga may fekk.
Boole ko yu amoon ay naar yoo xam ni ñoo yoroon shawarma yi. Ñoom Ahmed. Ñoo ñëpp, waaw. Dañ daan départ, bu ñëwee, boo duggee sa kii, dañ la may transistor, dañ la may montre, dañ la may chaîne.
Lu ne.
Dañ la koy may.
Lu ne.
Te boole koog nag, booba xaalis bi sax amuloon valeur boobu mu am.
Barkeloon na.
Waaw. Parce que ñun da nga daan xool, da nga daan am sa deuxième combat dem stade. 125 francs ngay paas. 5 minutes. Booy ñibbisiwaat fayee 25 muy 250. Ñu fay la 15 000 francs deuxième combat. Mais boobu 500 francs bi mën naa nuit blanche.
Dëgg la.
Te boobu sëriñ kuy sa sëriñ, sa yaay.
Dëgg la.
Ak sa papa. Ñoo lay ñaanal rek nga dem.
Dëgg la.
Te dafa am ci Mor lu mu wax. Mor dama koy naw parce que dafa téye Mor Fadam. Mu jógee àll ba ñëw. Mor Fadam ñëw ànd ak saa Kajoor. Pape Diop ne man de damaa jaaxle, sama gars yi man aw ma fu ma leen yóbbu. Mor ne leen ñii, Pape, maa la dégagé naa la. Ñii maa leen yor seen ndékki, maa yor seen añ.
Ba wallaahi loolu sunu kanam la.
Bu xëyee dem liggéeyi. Jabaram soxna daan na togg añ ba teg. Ndaw si du ci añ. Day mujj obligé jëndi añ baa mu toggaat ba togg beneen kii bi mu mën a nekk xale yi. Mor Fadam dem na ba jaaxle. Ne ci làmb ji ba jaaxle, xam ni am combat bu mag mook Moustapha Guèye. Mais dana ni ku man damay delluwaat fa ma jógee woon, fa ma njëkkoon a jaar. Comme Pikine laa ñëw, ñoo ma daraloon. Maa ngay dellu kër Pape Diop. Ba mu ñëwee, Pape Diop ne ko: Jaaxle ko. Mënoo jaaxle ndax da ngaa bari doole. Ki ngay bëreel nag, bul bëreeg turam. Yaa ko ëpp doole. Li mu lay jaay mooy xeex ak technique pour jéem a nax. Nga daw ñëw mu song, boo ko songee mu nooju la. Waaye fexeel ba ni ko tiix téye ba jàpp. Boo ko jàppee, lu mu def nga andi épreuve de force.
Dëgg la.
Boo andi épreuve de force, loo bëgg di nga ko am ci moom.
Dëgg la waay.
Ba muy demee loolu, mu gis ko. Mansour mi di bëri Ibou Ndafa tey. Jël Eumeu Sène, boobu Eumeu Sène cuuj la. Xale bu ndaw la. Ñu yóbbu ko Yoof. Ñu defal waaye yow Mansour yaa ngi xale bi yi ko yóbbu. Mansour ne leen kii ma xale bi may yóbbu de ndaanaan la. Ndax bu may daan tey Ibou Ndafa ci moom, moom mooy tax ma di ko daan.
Dëgg la.
Mu ne ko, mu ne père ma, mu ne ma mbëru séeréer yi mu ci jot a bëreel yëpp, ko ci téye géño mu jaaxle. Mbërum séeréer bëggul géño, heure bu téye seen géño day dootul bëre lu la daan, lu la dégagé lay bëre. Te ñun amoon nañu rapidité boobu. Song gañ dañ ko jàngoon. Cercle lañ daan def. Di entraîner.
Di entraîner, di entraîner. Pape Diop bëri na grand combat. Daan stade, ñëw mbappatu cinéma El Hilal.
Wallahi.
Bingo mii tey doon ponkal moo ko ëpp na Ñëw tàllal ko loxo.
Billahi wallahi, bingo wallahi. Wallahi.
Gars yi ne non, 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 du bëri. Pape Diop la nee na jox leen ma sër. Ñu jox ko sër mu ngemb. Waaye gis nga ba mu daanee ci bingo.
Mbapat ba dafa tas.
Dafa tas.
Dafa tas.
Bingo dafa mujj a toog ci suuf jooy.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun loolu la ñu xamoon. Dañ daan ànd, bu ñu demee ci mbapat dañuy wax ne diw ak diw ak diw jóg leen. Pape Diop ne leen ay ca. Man soo dem nañ ba tuddi ko gaaroo gaar. Parce que dem na ba mënatul neex la Dakar, waaye àll bi Dem da koy tas.
Àll bi, waaw.
Fu mu dem tas ko.
Ay Koungheul ak yu
Bambey ak fu ne laa ko fekk. Fu ne.
Moo tax.
Maa ngi koy nuyu de passage sa, dégg naa ne ñëw na, maa ngi koy nuyu de passage, waaw.
Te xale yi léegi, li am solo ba am solo mooy dañu joxul mag ñi, ancien lutteurs yi, seen cër. Ndax da nga ciy gis xale boo xam day entraîné ba kii topp ci comprimé yi di naan. Ñun xamuñu woon ay comprimé.
Déedéet.
Cere siim lañ daan xam.
Billahi.
Bàq yi ñu togg ko ba mu ñor.
Ak laax.
Nga lekk ci boppal jël meewu hollandais boobu nga xam ne ci butéel Sotti ko ci cere ji.
laaxu ci fay diwtiir. Ah.
Waaw, lam sa tappale.
Waaw, tappale.
Jërëjëf Mame Babacar, dégg nga Mor Ndaw li mu wax, dégg li Ida wax, te nga fekke lu bari nag.
Voilà. Waaw.
Li ngay nekk nekk xale, fekke nga ci carrière Boston lu bare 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 ba mën nga wax ci moom, ndaxte bokk na ci bërikat yi nga xam ne mbër da daan am manin. Pape Diop nag kenn xamul maninam, parce que diggante sukkër bi, xattar bi, wéele, wéng, kolma, mboot, nooju, kal, padd, lépp la Pape Diop daan bëree.
Bi nga fàtte.
Diggante mag Mayoro, dama ko ne Mayoro ngi ku boo xam ne Boston bu la dalee da ngay waaru. Mu ne ma ñoxo ko calculé naa ko bu yàgg, ca biir Leewtoo ba la lay dóor ko bi. Ma ne ko ah, mu ne bu ne benn, ñaar, ñetteel bi da koy bank. Day bank loxo bu la ko ne tees fab la. Ma ne ko ah, mu ne ma du Leewtoo ngoon. Arbitre bi ne far mu dugg ci biir gardam, teg ko ñaari loxo yi ci kanam gi. Mayoro di arrière, mu ne ko ciix. Daan na ko ba dem ca lang ga, doomu aadama yi soo ko yuux.
Mayoro Fall bu ndaw.
Mayoro Fall men.
Gis nga li ngeen wax yëpp nii. Li ma ci gën a marqué mooy ay souvenirs yoo xam ne duñ ko xalale. Am na sax ci li mu jot a lim, fi mu jaar ak nit ñi. Fàtte na ci wax sax fàttali làmb noflaay.
Waaw, lambu noflaay maa ko daan tëgg maag kàppo, ndeysaan.
Gis naa promoteur bu nekk di tëgg làmb. Benn nit laa xam ni daanaka mën nga jàpp ne ci école Pape Diop la génne. Ci làmbi noflaay boobu daan na fa bëre te promoteur la, muy Serigne Modou Niang.
Dëgg la, sëñ Modou.
Te nit ñi dañ koy fàtte.
Sëñ Modou. Mbaye Gueye de, Mbaye Gueye de lañ ko daan wooyee.
Waaw, sëñ Modou Niang. Et je défie quiconque. Dafa bokk ci sa ñi Pape Diop formé. Parce que loolu duñ ko xalale. Mais am na keneen fu ko leen fàtte koo xam ne ku gënoon doy waar la ci mbëri, te ku mu mës a bëreel bu la mbéjee sa làmb jeex na. muy Pambal.
Dëgg la. Pambal, dëgg la.
Mook Pape Diop. Seen combat boobu.
Cuisse ba, ca cuisse ba la teg loxo ba.
Booba da koo yër, te xam nga booba li doonoon charme làmb ji ba mu nit ñi doon leen ko jaral. Mooy sunu baay ba, yàlla na ko yàlla yërëm. Ablaye Naar Samb. Aji Maada Penda. El Hadji Mansour Mbaye. Ñoo daan reporter làmb ji. Ak Moustapha Ndiaye. Mais booba, ndem si yàlla sunu maam, maam Diop. Wala maam Bouya Mbeng.
Ndeysaan.
Wala sa maam Roxee.
Ndeysaan.
Ñun bu luy 2 heures di jot. Te comme da ngeen ñu tere ñu da ñëw làmb ji, parce que ñun bu ñu demee attroupement la ñuy def. Ñoo doon staff bi.
Dëgg la.
Li ñuy njëkk a def mooy fexe ba jël rajo ya. Daw pàkku làmbaay wala premier robinet. Wala cité Fay Sall. Te yoon boobu yëpp nag dañ koy miine. Parce que retour bi, comme tu dis.
Dëgg la.
Làmb altine baa taxoon. Parce que Saala kase.
Dëgg la. Dëgg la waay.
Waaw, sunu baay ba daan na ko Père Falaye, mu ne fiche. Man ba ma daana damay toog sa kaw.
Dëgg la.
Parce que boobu wóorul te wolof trian la.
Dëgg la, dëgg la.
Te waxoon na dëgg.
Dëgg la.
Double Less pareil. Booba Kër Saala Kase fi nekk. Te booba ngay xam ne laal wëlbit gàng dafay am, parce que ci ngay xamee ki mën bëre, ki mënul bëre. Parce que booba Ibamar camp ba camp ngay bëre. Booba barrière amul.
Déedéet.
Xalal ponkal moo xam ni 100 et quelques kilos lay def.
Dëgg la.
Yow defoo sax ay 50 kilos.
Arrièreal ba ca camp yi ñu topp la.
Mu jékki-jékki fëkk oom ba teg suuf nga ne wooy daan na ko.
Wallaay.
Dafa yomb. Bokk na ci li yàq làmb, te gis nga làmb ji dama ne leen saaku yeeg Règlement yeeg xar baax yaak li ko dem na. Xam nga li ma ci gën a nekk te télévision aussi itam dañ ci am responsabilité. Damay xool ay montage yu bari yoo xam ni duñ la indil Maam Góor gi, duñ la tegal Falang, duñ la tegal Youssou Dieng, duñ la tegal ci ñooñu kenn, duñ la tegal sax Mbaye Guèye wala ba ci Papa Kane, ba ci Pape Diop. Seen ay bàkkam ñu la ko ci.
Dëgg la.
Dañuy indi ay son américain, def ay feu xaw ko kaanatu. Nous ne sommes pas des Américains, nous sommes des Sénégalais.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu ñoo ko moom. Parce que ba ñu bàyyee charme mi ngi yàqu, mi ngi xel.
Sunu culture la, sunu culture la. Ñoo ko moom, ñoo ko moom.
Ba pare Sunu problème yi nga xam ne ñu ngi koy ni ñu daan bëre, ni boos daan bëre. Mais da ngay bëre tey, dimanche topp boos day bëre waat. Xoolal ma contrat yi xew léegi ci làmb. Contrat de 4 ans, de 5 ans. Mi loolu fu mu am? Mi amul, dafay rey mbër.
Moo tax business la, business la.
Loolu nag. fi Mohamed Ndao Tyson, moom tam c'est un pur produit de Pape Diop.
Business la. Dëgg la.
Du ma fàtte keroog su ma juumalee Jules Balde doon bëri. Ñu nag ñoom Mbaye Diallo, Pikine au complet. Booba kenn ñemewuñu. Boobu ñun bu ñuy dem, adversaire ba ñuy bëreel bii laay supporter du sol t-shirt. Te booba service d'ordre yi nekk ci stade bi yëpp dañu waa Pikine ñoo nañ. Te foofu maa ngi rendre solennel hommage ci ñoo xam ne dañ leen di fàtte ci wàllu làmb. Te ay homme de tenue la ñu woon, mais Pikine la ñu dëkk te dañ cee bokkoon. Pikine Fass xeex nañ fi xeex boo xam ne ñun ñoo bënn stade ba. Déconnage yëpp ñun la. Dama fàttali sunu baay ba maa dem ba jéey.
Ndeysaan.
Policier.
Jéy ma Samba
Ànd ak ñoom sunu baay ba Alioune Sarr.
Alioune Sarr.
Ñoo taar keroog oto yi ñëw di ñu jël si, di ñu far ci yoon bi, di jël di dem.
Dëgg la.
Di sol pour woon Pikine liy sot ci moom dafa bari. Ak koo muntu doon, parce que làmb dafa am fu mu ko jëlee. Booba làmb dafay ne kenn ñemewuñu woon. Te dañ ko daan wàll comme li nga wax. Li nga daan taale sa oto dugg, noonu lañ doon def. Dañ fi daan dox ñun ba Bargny. Di fi dox ba Géejawaay. Làmb Sadio Camara, un peu partout ñu ko doon. Booba loolu yëpp nag ki ñu ko mooñaale mooy sunu boss, sunu papa ji Pape Diop ba Parce que moo ko fi indi ah.
Dëgg la waay. Dëgg la.
Bu nekk Yàlla na ko gërëme cooy moo ko sunu baay Falaye Balde. Te it ku joxoon cër sunu baay Falaye Balde la. Moo tax yi xale yi créé ay fii fii écrit fii écrit. Moo tax maa ngi sant Yàlla di julli ci Rasulullah, di ko gërëmee vraiment. Képp ku am initiative ak courage. Wax mënta doon benn te xam nañ du benn. Waaye Pikine doon benn. 200% boobu war nañ ko def 1000. Man bu doon sama sago, écrit sàngam du je benn écrit am ñun ñëpp, parce que Pikine au complet.
Dëgg la.
Mansour Diop bu daan bëre, Balla Beye numéro 1 taxaw. Yaa ngi dégg? Numéro 2 taxaw. Ñoom Njaga. Ñoom Sawaraaj, Papa Ndiaye Sawaraaj. Pikine au complet su ma koy lim, ñoom lay bu xees, lay bu ñuul. Yaa ngi dégg? Ñoom Jules Balde, Papa Balde. Mais te li ma ci gënoon naqadi, discipline. Xam nga ñun ñoo innové waat écurie Pikine. Ni ñu ko innové waat mooy dañu créé écurie Pikine nekk fi. Boos dirige ko, ñoom Mansour, gars yi di pratiquer, ñoom Pala prési. Ñu yor ñoom Baba Diallo. Nga xam ne aussi itam l'infatigable Baba Diallo, il faut ñu rendre ko hommage parce que ku sonn ci écurie ba la. Waaw, Baba Diallo ku sonn ci écurie ba la.
Dëgg la, dëgg la.
C'est sama xel ak ñoom Galas.
Moo ko téye ba nëgë Waaw.
ak ñoom Galas. Ñoom dem si Yàlla Galas.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Et tant d'autres. Ñoom Mbacke Surtout Mbacke.
Ak Mbacke Ba.
Mbacke moom moo ma gën a frappé. Mbacke dem nañu fi ba Koungheul. Ay làmbi Koungheul fu ne ànd ak Mansour. Fu ne.
Fu ne.
Ñooñu fu ñu taxawoon kenn du ñu ñeme. Te wax naa ne Pikine boobu kuy bëreeg moom dimanche.
Ndeysaan.
Da ngay gis adversaire ba.
Ndeysaan.
Seeni ay yaay, seeni pap, fu ñu ne dañuy jël seen doom parce que waa Pikine lañu amal affaire.
Ndeysaan.
Kon ku mel ni Pape Diop, wax waxaat du bari wax, mais leeral wax la.
Dëgg la.
C'est-à-dire waruñu woon tax toog ba ci ay plateau télé di fàttali dañ ko war a jàpp, dañ ko war a delloo li moom. Parce que Sénégal, nitu tey la ñu xam, xamuñu démb. Tey rek ki bi fi nekk tey rek. Réew mi dafa am fu ñu ko jëlee. Dafa am fu mu jóge. Nee naa plus de 360 ans de misère et de souffrance, 60 ans d'indépendance. Ñu njëkk yëkkati drapeau national. Sargale ko réew mi bu weesoo 14 39 45, Indochine, Vietnam, Algérie, débarquement province, Serigne Fallou Fall jóge Ndiaré, magi Cheikh Moustapha Sidi Mokhtar Kounta jóge Ndiassane, Seydi Hadji Malick taw bi maam Eumeut si des Grâce Saloni 1916, njabootu Limaam moo teeru gan yi fii ci camp Jël Diop. Suñu yàgg nañu yëkkati drapeau bi. Suñu amee nag ñoo xam ni dañu dem ba ci le plan mondial. Waxuma la ay comme li xew léegi, parce que CEDEAO rek ngay dégg. Fi la làmb ji yem léegi. Mais nga daan dem Tchécoslovaquie, di dem Allemagne, di dem Canada, Bulgarie. Fu nekk nga dem fa, fu nekk nga yóbbu fa drapeau national, te heure boo wàccee ci aéroport bi wurus nga takk. Te mosoo ci am sax genn pàkk bu la état Sénégal jox. Loolu gàcce la.
Jërëjëf Babacar. Xanaa sunu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu delluwaat rek nag kër Pape Diop, muy sunu troisième élément, waa régie.
Lambaay nga lambaay bi naan du man nga sëmul maa joje dégén ma ca gonda lu rëy la maa jara way maa jara tëgal.
Maa fa yaay bu gën nooy bu gën a keneen bu gën a xees ndax tamaate ja. Papa Youssou, Papa Youssou, yaa ngi may fàttali lu yàgg yegg sama baay kay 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 kay.
Tey jii ñu xam ne yéen a mën a bës, waaye tey jii ñu xam ne maa mën a bàkku man. Seen maama ma daan boos, seen maama ma daan jiin, jiin leen ma.
Dundal, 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 dundal.
Seen papa di ma jiin.
Papa Youssou jiin.
Kon nag Tey jii ñu xam ne yéen a mën a bës cim.
dundal ñuul.
Damay wax toujours ne Pape Diop dafa dugg foo xam ne léegi war naa cee mën a dugg, ndax xale yëpp maa leen ngénte, maa takki maa daan, maa takki may, maa takki kële toog muy Awa Dem. Ñii nag seen yaay, ñoom ñëpp seen yaay buñ doon for ay bant ñoom di ko dajale di ko jaay, il faut mu jar, parce que ku la gën ndey la gën. Pape Diop tolloon na foo xam ne ci Sénégal, wax naa ko léegi ne amul woon mbañeel, ñëpp ko bëggoon, ñëpp ko bëgg, waaye ñu fidèle rek toog, parce que jigéen dafay wax ne kii ma Yàlla booleel dinaa jur lu ko gën wala lu mel ni moom. Te Pape Diop amul benn doom boo xam ne jëli na ko fenn foo xam ne waru ko faa jëlee. Léegi nag ñu dugg nag ci médailles yi, coupe yi ak diplôme yi nga xam ne tey moo nekk ni sama kanam. Waaw, dama bëgg rek nga wax ma pays yi nga def ak champion yi nga dajal, ak keroog bi ñuy bind ci journal yi, keroog bi nga wàccee ak ay bekke, Alaaj Jama taxaw ci sa wet, Alaaj Njaga moom itam, yal na ko Yàlla yërëm, moom itam taxaw ci sa wet, mu nekkoon loo xam ne keroog lu doy waar la, Alaaj Pape Diop.
Ibou Ndiaye, xam nga xel day fatu, waaye xam nga foo nuyoo président de la République Macky Sall, war nga faa mel nuyu son ministre des Sports Matar Ba. Matar Ba di nit ku baax, parce que Matar Ba li muy def ci sport bi ak fi muy taxaw ba sunu arène nationale bi ñëw, wax dëgg Yàlla, xam nga 1972, 1972 jëm 74, président Senghor daf ñu recevoir. Bi ñu président Senghor recevoir, ñu ñaan ko arène, mu ne dana ko lijjanti, wax ko ministre bu ñu daan wax Doudou Ngom ca jamono. Yàlla dogalu ko, président Macky Sall ñëw au pouvoir, recevoir ñu ca palais ba, nu ñaanati ko arène bi, mu ne danañ ko daal di régler. Yàlla dogalu ko, maître Ablaye Wade ñëw au pouvoir, ñu ñaan ko ni ko dañu bëgg arène nationale, mu ne nañ leen wutal site bi, ma génne xaalis bi ñu tabax ko, dindi 50 millions may ñu ñun ancien gloire yi, ñu jël ko teg ko ci loxol Manga 2, président Manga 2. Moo tax maa ngi koy nuyu de passage. Ca saa si la dindi 20 millions ne jox naa ko tout le mbëri ancien gloire yi fi daje, ñu passé ko dem ñibbi. Li ci des ñu def ko ci banque bi, di ci tëgg ay làmb ak di ci def yeneen i liggéey. Kon Manga maa ngi koy nuyu de passage. Démb, bërk démb rek dem naa këram, fekkuma ko fa, waaye gisante wuñu, waaye maa ngi koy remercier bu baax, parce que ñëw naa fa nag gisante wuñu, maa ngi koy remercier. Bi ci des, président Macky Sall, ba Matar Ba waxee ak moom, daf ko daal di ne ko daal di wut site bi, ñu wutal ñu fii ci Technopole, mu génne 37 milliards teg ci taabal ji, ñu teg première pierre, ñu commencé liggéey bi, liggéey ba jeex, mu ñëw ànd ak ñun inauguré ko. Kon bàjjoo Macky Sall, xoola arena bi, xoolal dégg nga yi mu fi def ba waa course hippique seen dawal fu dawalukaayu fas yi, ñoom itam ñu ngi koy dem a toppatoo, karatéka yi, judoka yi, basketteurs yi, basketteuses yi, ñëpp. Kon vraiment nag Matar Ba amul dara lu ñu ko waroon a wax lu dul jërëjëf, jaaraama Macky Sall. Ibou Ndiaye, da nga ñëw ak man sur le plan national.
Muy bëre dóor bi ma bëre, muy bëre dóor ma def ko ci réew mi. Wax la fi ñi ma dajal, am na ñoo xam ne ñi tey xëy na dama laa limal une vingtaine de personnes rek, waaye yow xam nga ni li ma bëree ëpp na 80 combats, ndax lépp yaa ma tëggal. Xam naa xanaa Ibou Ndiaye, xaw ma ku may laaj, waaye du yow yaa may laaj ñi ma dajal, ndax tey daa mbër sëq ko nga jóg jël say ndënd, ma geesu geesu seen la nga yëkkate seen ndënd, ñu ne toogal mu leen nga ne Pape Diop daan na ko. Ba ngay wàcce waat seen ndënd, fekk na ma téye ñu ko, ñu ne ca yele la ko jaar, waaye dafa ko yenu. Moo tax ma doon ñaari yoon ancien gloire. Doon naa ancien gloire ci làmb ji, bëre dóor muy lutte traditionnelle, di bëre mbapat, wëlbatiku nag doonaat ancien gloire ci la lutte olympique, muy bëre lutte gréco-romaine. Damaa toog fii, Riche Ñang mii gaañu barke démb, yàlla na ko Yàlla jéggal ci barke Muhammad Rasulullah, yàlla na ko sëñ Touba ramu, ndax ku bëgg sëñ Touba la, ba am na doomam joo xam ni sax sëñ Touba la ko tudde. Kon Riche, yàlla na ko Yàlla yërëm. Te itam autorail yu Yàlla bi, ñëpp a ngi dugg ci biir, ñëpp a ngi ci biir, ndax Yàllaa moom autorail bi, Yàllaa nu moom. Autorail baa ngi daw de. Gis nga ñi dem dañoo wàcc seen gaar, nun ñii nag danoo wàccegul sunu gaar rek. Yàlla na yéex, waaye ku àgg sa gaar wàcc. Ndax tey boo dee seet, Double Less ñoo daan bërendoo millions yi, am déet? Mbaye Guèye noonu, Boy Bambara noonu, Ibou Senghor noonu, Papa Kane noonu, Assurance Diop, Si Tafa Thior, Balla Gaye, Alioune Seye. Xoolal ñi nga xam ne ñoo daan daw di sëqandoo, di wutandoo millions yi ci làmb ji. Moo tax kenn ku nekk sa bis dana ñëw, Yàlla rek a xam. Moo tax Allahu yaxlamu fàllu li ma yurid. Kon loolu boo ko déggee xam ne yëf yi day ferenko laayu. Moo tax benn waay ni Alaaji Malick, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Benn ustaas, ma ne ko radiyallahu taala anhu, ma ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne da ngay jóge ci ak sa ci àll ba ak sa émotion, mu indi la à la raison. Ma ne kana moom raison? Ñu bëri borom bi tabaraka wa taala. Waaye kon Alaaji Malick a bëri xam-xam. Moo tax la raison du plus fort est toujours la meilleure. Damaa dégg nag yow ñoxo nga naan toute vérité n'est pas bonne à dire, ndax la ñu wax ni la vérité est le proverbe de Dieu. Disons la vérité même si la nous porte préjudice. Ah, waaye nag ba mu ferenkolaayo ñu ne vérité finira par triompher. Waaye Ibou Ndiaye, damaa bëgg nanu waxtaanaat.
Jërëjëf sunu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, dégg ngeen loolu nga xam ne moom la ñu séq ak Pape Diop. Xanaa waa régie, wax bu ne rédaction la, bu amee sujet, am développement, entrée en matière, conclusion rek a ci des. Xanaa nga dégtalaat ñu Pape Diop rek, ñu conclure, def tour de table nag, tàggoo, ndax lii nga xam ne tey wax nañ ko ci le grand champion, ay wëllëreem nii toog, ndax kenn du wax Pape Diop te waxoo Mor Ndaw, kenn du wax Pape Diop te waxoo Daro Yaay Mati, kenn du wax Pape Diop te waxoo Racine Sall, kenn du wax Pape Diop te waxoo Aldemba Sey, kenn du wax Papa Diop te waxoo Bàcc Samba Lawbe. Kon Pape Diop, Samba Diagne ak ñoom ñëpp ñi ko daroon dañoo bari. Mbond Mbaay moom itam bëggoon Pape Diop, bàyyu Iba Mbaay. Ñi daroon Pape Diop ñoo doon ay cerveau, te it ñooñu tey ña dem barsàq, yal na leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Ñi fi des, yal na leen fi Yàlla bàyyi, ñu toogaat fi ba ci kanam. Waaye waa régie, dama bëgg ngeen indil ma conclusion Pape Diop rek, ñu soog a ñëwaat ci plateau bi.
Papa Ibulaay ñoo ko bàyyi, maa ngi lay sant bu baax, di la ñaanal gudd fan ci bi nga doxee ba indi ma sama papa ji nga xam ne dara gënul neex Anta maa la ngénte, te mu ngénte ma nag. Sam papa mu nekk nit ku Yàlla baaxal, te gis ngeen ko mu nekk champion. Sam papa dafa nekk champion. Man damay sant Yàlla bi ma Yàlla mayee kilifa yu mel nii. Tey li mu fiy wax, yaakaar naa ne leer na ñëpp, leer sama papa ji. Mais damay gàttal sax wax ji ndax sama xol dafa fees te damaa kontaan trop, dama kontaan trop papa. Loolu dama la koy ñaanal ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal moom mu am wér. Nee naa xam naa temps bi daf ñu xoj ak affaire bi ni mu demee nii na. Kon fi may duggee ak moom mooy ci diggante moom ak sëñ Babacar Sy.
Bi mu ko uufee, mu nekk lu ndaw, mu uuf ko, ñaanal ko. Nit ku nekk war ngaa fonk sa wasila, ndax moom sëñ Babacar Sy li mu ko ñaanal moo waral lii, moo waral lii, moo waral lii ba fii mu toll nii ñu di ko nomee. Kon ñaanu kilifa ak wàlliwu du ay caaxaan, du nax saay. Loolu dafa sedd xol ne bu temps bi gàttul woon dama ko ciy laaj mu duggaat ci waxtaan, waaye papa yoon du yem ci benn. Maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf sunu mbokki téléspectateurs yi ñuy déglu ak di ñu seetaan. Am na sax fu ma jëloon Tidiane, waaye booba dafa fekk booy yi fënqale weñ yi, moo tax jàllale wuñ ko. Maa ngi koy jéglu bu baax. Dégg ngeen itam li nga xam ne ñi nga xam ne tey jàppale nañu Pape Diop, ndax boo xoolee tey Cheikh Modou Kara Mbacké mii ñoo daan bokk ca saal ba di toog, loolu ci kanam ñëpp la, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen bari na. Gis nga tey Thierno Ndom moom itam bëgg Pape Diop, di ko jàppale. Bari na ay doomu aadama yoo xam ne tey ñu ngi jàppale Pape Diop. Xanaa Gris, da nga may seetal fi Pape Diop di sante ñi nga xam ne tey defal nañ ko lu baax rek, ndax bëgguma dog ci émission bi dara loo xam ne dañ koy kii. Indil ma fi Pape Diop di sant doomu aadama yi.
Moom laa tuddee Ndiaga champion bi taxaw tey, le futur champion. Bi nga xamee ni bii ñëw nañu, mu dem ca président Macky Sall ne ko champion d'Afrique ba feebar na de. Mu ne ko anamu? Mu ne ko moom laay bëgg a yóbbu clinique. Mu ne ko yóbbu ko ci clinique bu ko gën a kawee, ni taxee 2 millions jox ko, ne ko demal, bu ñu fay lépp lu ñu war a fay, fay ko, bu manqué nga ñëw ma jox la nga dem faywaat. Moo tax foog ma nuyu le président de la République, ndax ku la defal lu baax te nga wax ko, ku la defal lu baax nga am kiñaanu wax ko, jaadu nañu dem ca marché ba wax ko. Kon le président Macky Sall, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa jabar. Barki démb rek la jabar ji yónnee ci man, Madame Faye Sall mu baax mi, ne bu ngeen demee ne leen Pape Diop, bu fekkee ni bi yaramam gën naa sutante, nañu indi passeport am ñu yóbbu ko Tunisie. Te booba fekk naa may sago jege Italie, def Italie 3 weer. Samay doom di dagal ma billet yóbbu ma Italie, ma def fa 3 weer, ñu daal di may faj yi ci war, jëndal ma ay gilet. Gilet yi may sol rek ay 200 000 lay jar, ay weñ nekk ci biir. Ndekete poids yu diis yi ma daan yenu ci ndaw ñoo percuté. Léegi ñu wutal ma ay vélo yu may vélo yaa ngi ci biir, moom laay pédale di ko entraîner. Samay doom taxawu ma. Moo tax may sant xale yu baax a baax a baax. Moo tax gis nga doom boo ko dee tàggat, na nga ko tàggat ci ak njub ak yar ak teggin, ndax boo jangee mu feelu la. Ndax Ibou Ndiaye, sama doom yi toog yëpp tey, yow yaa leen ngénte. Moo tax bi nga xamante bi maanaam fayax na loolu, ma ne ko man yu maa nga di nuyu Manga de passage, le président des anciens gloires, maay deuxième adjoint, doon porte-parole mouvement bi, ak njëge ko ñoom Ndongo Bey, Pape Faye, ñoom ñi nga xam ne ñooy ñuy waxal, ñooy waxal Manga. Manga ba mu demee ci Marème Faye it, Marème moo da jël sama numéro jox ko, ñu daal di may woo, madame Mbengue woo ma. Kon Manga maa ngi koy sant di ko gërëm. Gis naa ni mu taxaw ancien gloire yi. Manga de mu ku tabe, di nit ku baax, di nit ku am yërmande. Ñi jotoon a dem nag ca Tunisie, yàlla na leen Yàlla may wér. Ma ci sant Marème Faye Sall. Man nag mënu ma woon a dem, ndax booba samay nu mu tuddati jeexagul, samay traitement jeexagul. Ndax bu ma jógee Italie, ñu jëndal ma garab, def li war ci man, jëlloo ma traitement, may def traitement yi, bëgg a yëgati dem Tunisie ba tey day xaw a metti. Moo tax ma ne Manga, ku tëdd 2 ans, tëdd feebar, na la wër wër Yàlla ni sëgam ñi dara jotul, ñoo am soxla ci xaalis, am ñi tëdd 2 ans. Kon Marème Faye Sall na mu daan def bëri démb ak bërka démb di nu jàppale, na nu jàppale, parce que kii feebar nga di ko jàppale ci li xaalis, daanaka faj nga ko. Kon Marème Faye Sall, fi mu teg tànkam bu mu ko tegge de, mooy ndey réew mi. Moo tax ma wax ni président Macky Sall, le président de la République, président de tous les Sénégalais, gardien de la Constitution, chef suprême des armées, kooku ñu waxal Yàlla deselatu la dara. Kenn du fi nekk nag éternellement, waaye diggante bi nga fi nekk ak bi léegi, li nga def ci réew mi gis nañ ko. Kon ñu ngi ci kontaan rek, di nuyu nag plus particulièrement sunu baay Mansour Mbaye, di nit ku baax. Mansour Mbaye mu Amat Mbaye Mbawdo, Di xaritu sama baay ma jëma Jóob, Alaaji Mansour moomu, yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd, yokk ko ak wér ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. May wax ni lépp loo gis rek da nga koy jaar si yoon. Gis nga borom daara ji, Sëñ Mansour, bu masaana toog, gaa ñi wër ko, mu naan: "Sama ñayi xare yaa ngi nii." Nga gëstu xool, gis Alaaji Dud Wadd, gis Alaaji Mar Fay, gis Alaaji Dam Diop Mansour, gis góor gi Yoro Saw, gis Imaam Ñang, gis Alaaji Ale Njaay mu Abdou Aziz Njaay mu baax ma. Nga wëlbatiku gis, dégg nga ko, ñoom Jóob si. Walaay, borom daara ji naan: "Sama ñayi xare yaa ngi nii de." Waaye moo tax borom daara ji dafa làqu rek, waaye jóge fii. Yàlla na ko Yàlla yokk leer. Wàllu wu tedd woowu, borom daara ji, yàlla na giñ seeru te teeru képp koo xam ni ki sant na si ak képp koo xam ni sa wasila la. Yàlla na la teeru moog baayam Seydi Ba Sëñ Babacar Sy, yàlla na la teeru moog maamam Alaaji Malick. Yàlla nañu la jël, yàlla nañu jël ñëpp teg leen ci loxoy Rasulillahi, ñu dugal ñu àjjana. Moo tax bu masaana dégg bu Njaay ñu naan àjjana dafa am numéro 1, 2, 3, 4 ak 5 jëm 1000. Man Boston, Alaaji Pape Diop, waxuma 1, 2 de, naa dugg rek.
Jërëjëf. Yaakaar naa ne sunu bokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, lii lañ leen jëlele woon ca Papa Diop, di def tour de table rek, tàggoo nag, di kontaan ci ñi nga xam ne xam naa ne bi ñu programmé émission bi ba ndëgë ni ñu ngi toog di ñu seetaan. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla defal ñu jàmm. Wax rek ne Sàjjum Làmb Ji, émission bi Sàjjum Làmb Ji la tudd. Tey mooy sama premier émission làmb, moo tax ma jëkke ko ci Pape Diop mi nga xam ne tey muy man muy ñeneen ñu xam, ku ci dem tey ba am cër ci làmb ji rek grâce à Pape Diop. Kon dama koy ñaanal Yàlla, maa dooki digoor ngoone, Yàlla defal ko jàmm, mu sut Alaaj Jama ak Nogoy Mbay aw fan. Noonu laay ziyaare Alaaji Paala, noonu laay ziyaare itam maa Diop ak Baba Diallo ak Baba Sow ak Buyawan. Mor Ndaw, lan ngay tàggoo sunu mbokk yi téléspectateurs?
Waaw, li ne lu tàggoo, wax neexul, mais xel day fattu. Pape Diop, ay waxam boo ko doon wax mën nga fay def 4 ans du jeex.
Dëgg la.
Wax nañ ba fàtte Boy Niang.
Dëgg la.
Koo xam ne kii 70 kilos la woon, Pape Diop ko defar.
Dëgg la.
Amul ku fiy dongali te daanu la.
Dëgg la.
Nga naan kii fan la jaar waaj.
Dëgg la.
Écurie Pape Diop la jóge.
Dëgg la.
Ah, te daawul takk gàllaaj. Boy Niang ñoo daan ànd. Heure buñ nee buñ demee saal ba entraîné ba pare, bu ñu egsee, te aldemba mi ñu yoroon du la booleeg sa morom.
Déedéet.
Père Ali musul boole mbër ak morom ma. Boo day ñaan la kii laa lay wutal, nga ñëw ki ponkal moo xam ne mii da nga naan boo taxawee ci gannaawam duñ la gis.
Wallaay, dëgg la.
Léegi nag xel day fattu. Mais li ma la mën a xamal, Pape Diop na futtikuwaat taxaw te xam ne bu soobee Yàlla dina wér.
Incha Allah, jërëjëf.
Parce que dañ koo soxla.
Amin.
Te yow lii nga def nii, Ibou Ndiaye.
Amin, jërëjëf.
Wallaay xamoo ko.
Jërëjëf.
Yaa ngi defaraat làmb.
Jërëjëf.
Damaa bëgg émission bi bu jàllee, technicien yëpp nañ ñu déglu.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Xale yi nañ leen defaraat.
Dëgg la.
Jàngal leen bëre.
Incha Allah.
Parce que xale yi, écurie Pape Diop, xam-xam ba fa ne, moom la ñu di war a dipp ci écurie yëpp.
Incha Allah, incha Allah.
Double Less da la daan kot.
Jërëjëf.
Wan la longueur.
Dëgg la.
Mu nooju la.
Dëgg la.
Daal la jaay appui nga dem sa yoon.
Dëgg la.
Yaa may dégg?
Dëgg la.
Mais Pape Diop day bëre bëre soose.
Dëgg la.
Day busuloo.
Dëgg la.
Day téq.
Dëgg la.
Day bëre bëre séeréer.
Dëgg la.
Day bëre bëre tukulóor.
Dëgg la.
Professionnel la ngoog.
Dëgg la.
Nañ leen créé, nañ leen defaraat Pikine.
Jërëjëf.
Organiser waat xale yi.
Jërëjëf.
Jar na sax ñu am écurie boo xam ne pas écurie comme li nga wax léegi.
Dëgg la, école.
200% Pikine. Man day bàyyi woon naa lépp. Waaye yëngalaat nga ma parce que indi nga ma.
Jërëjëf.
Parce que li tax mooy victoire, ñun dañoo mas a bëgg victoire.
Jërëjëf. Dëgg la waaye, ndam ndam rek.
Yaa may dégg?
Dëgg la.
Kon Ibou Ndiaye, dañ lay ñaanal yow it nga yàgg fi loolu te wér.
Amin, amin, amin.
Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amin, amin, amin.
Def ko ci àdduna bi.
Amin.
Sénégal, yàlla na Yàlla boole xol yi ñu jubóo.
Amin, amin, amin.
Li fi yëngu lépp, yàlla na ko Yàlla seral.
Amin, amin.
Te yàlla na nu Yàlla teg ci dëgg.
Amin.
Yaa may dégg?
Amin, amin.
Yàlla na nu Yàlla teg ci dëgg.
Jërëjëf.
Ñi feebar, yàlla na leen Yàlla saafara.
Amin.
Ñi ci kaso yi, na nga ko waxe woon.
Jërëjëf.
Yàlla na leen Yàlla saafara.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla indi naataange ci réew mi.
Jërëjëf.
Ci barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf.
Xam naa ne lu neex moom.
Jërëjëf.
Xajul ci cin li. Nag yëpp xajul ci cin li. Xam naa beneen yoon rek.
Jërëjëf Mor Ide, looy tàggoo?
Waaw, man xel day fatu. Ndax Maguette Wade moo ñu jëkk a yóbbu télévision.
Yëkkatil micro bi. Dëgg la.
Ñu ñooy les premiers lutteurs yu jëkk a dem télévision. Mu def ak ñun séance bu 2 heures de temps. Ci ay bàkk. Boy Niang, Jaxate, Alain. Ku lim rek juum. Ah, jataay bi nag, yàlla na gën a yaatu.
Amin.
Ndax yàqoo fi dara yow ñoxo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lii nga def nii, lu rëy la. Te nag lii, dañ ciy bàyyi Pastef boo xam ne Pikine la.
Jërëjëf.
Pikine dañoo lii ma mbay bam sox dëgg la. Pikine warutul am bii écurie wala bii écurie, dañoo war a boole xol yi. Ñu doon benn. Lu ñu wuti jot ko.
Wallaay dëgg la.
Parce que ku daan bëree Pikine, mbëru Pikine bu daan dem.
Dëgg la.
Bu ñu gisee mag ñëpp ñu wër ne ci gannaaw mbër ma.
Dëgg la.
Ñu ne tey victoire la yem.
Non, Ide, xool ku mel ni Alaaji Gawan Njaay, ah, xool ni mu daan def Boston.
Waaw.
Ah.
Yéen Bu Boston mosaan daan mu bokk.
ah. Billaay wallaay wa taalaay, ah.
Kooku tam dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla Ak wér.
Yàlla may ko wér. Mais dëgg la.
Am nag sama beneen rakk joo xam ni, muy Ablaye Diop di Jupiter. Nit la koo xam ni, Yàlla ba da koo baaxal. Mu nekk hôpital daan ko def lu baax nag.
Dëgg la.
Te bi mu retraité ba léegi.
Ak sama Sama waaja Wakaam.
Baye Mboor.
Baye Mboor.
Ma nga fa moom tamit di def lu baax.
Billaay nekk nit ku baax, wallaay dëgg la.
Ma ni, ku lim juum.
Jërëjëf.
Yàlla nañu Yàlla may gudd fan ak wér.
Jërëjëf, jërëjëf.
Pape Diop bàyyi ñu fi.
Jërëjëf.
Président.
Jërëjëf.
Gestul sa waay.
Jërëjëf, incha Allah.
Gestu ko.
Jërëjëf.
Kontaan nañu.
Jërëjëf Babacar.
Voilà, jërëjëf. Waaw, man nag.
Waaw.
Li may tàggoo mooy àddina lu dëgg du yàgg. Lu yàgg dëgg la, waaye lu waay def bopp. Ñoom ñooñu kar la bu ñu xam lu bari. Moom ñooñu def lépp lu ñu doon. Moom Pape Diop. Ndax Njaga Yàlla dogal na. Moom Pape Diop nu mu def ak suñu ay baay, noonu ñun ay doomam def ak ay doomam.
Dëgg la, dëgg la.
Bokk mbubb mu gudd.
Dëgg la.
Njaga maa yoroon côté mystique yu bari. Ñu yorante ko di def te amul xàjj ak seen.
Wallaay dëgg la.
Pikine li fa am amul. Toog sa baay di seeti sax coro. Mu ne la boo demee loo koy wax. Mu lay édifier, Pikine la am. Nga sax cigarette ni ko paa ma benn cigarette, Pikine la am. Père ñoo ko seen kër loo leen togg? Waaw, dama daal non suñu kër ceeba fi ne. Ak ngir taxaw kaay leen, man apprenti buy woote dem. Kaay leen añ. Foofu la am.
Dëgg la.
Di dellu di gërëm nag bu baax. Te di ko ñaanal Yàlla. Parce que nag lii ñu waxtaan yëpp, yéen ngeen fekk ñu fekk moom rek la woon. Mooy sunu yaay ja di Ndey Maadaan Ka. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin, amin.
Mère Maadaan ku sonnoon ci ñun la. Ku sonn itam ci yéen la. Képp koo xam ne ñëwoon nga di fa seet si sunu baay bii di Pape Diop Boston, moo la teeru.
Dëgg la.
Daraan jël añam teg ko. Amet Ndiaye lekk na añu boos ba tàyyi. Añu boos bu ñëwee boos ci moom lay dal, mais dara da koy. Moom yal na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin, amin.
Wax na ko sànq. Njaga.
Ak may ak ñëpp, waaw.
Njaga ak ñoom may saar. Dëgg Yàlla. Awa dem mi fi nekk itam. Mujjee lii. Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Mu gën a dëgër te gën a taxaw bi jaay Rasulaay.
Ak Khady Gueye.
Di ñaanal aussi itam doomam yi. Pape Diop am na wax na ko léegi. Parce que bi état Sénégal bëgg ko yóbbu, fekk na ay doomam bi jël nañu seen baay yóbbu. Téye ko nag. Ñu ci jiital Njaga. Ni mu uufee ay rakam. Ñoom Tidiane Diop mi fi des.
Tidiane mi fi des.
Vraiment très courageux.
Waaw.
Waaw, et puis di demal ñëpp. Fat xam na ay magam, xam na ay rakam. Mais di delloo aussi itam njukkal, di ñaanal sunu baay ba Père Tidiane Diop ak yaa Awa Ndiaye, yàlla na ko Yàlla yërëm. Parce que ñii dañ cee bokk ci li ñuy wax. Dañu participer ci dundu sunu baay bii di Pape Diop. Dañ ci participer bu baax a baax. Waaw, ñoom mère Moussa Maam Fatou Wade. Ñoom mère Nogay Mbaye.
Ajaratu Ndey Borso Wade.
Nogay Kan.
Ah, ndeysaan.
Sama ñëpp ku ci lim dëgg.
Ndeysaan, Ndey Borso.
Li may tëjee rek mooy, il est temps que ñu xoolaat sunu làmb ji.
Arène bi baax na. Mais biñ koy def tàgguwuñu sportif yi koy pratiquer. Xam nga nga toog dajji 16. Parce que réalité ba chinois bay bëree ca dëkkam, ñun bëreewuñu noonu fii. Nit ñi nag miinoon nañu Demba Diop. Te nañu delloo buum ca mboy mboy ga. Léegi mbër yi may seetaan yëpp, daanaka dañoo mel ni ñuy feccal Oscar des vacances Aziz Samb. Mbër yi xamuñu ndëj. Xamuñu tuus. Xamuñu wëy, xamuñu dara.
Xamuñu tëbal, xamuñu dara.
Dongali mënuñu ko, xamuñu tëbal. Bàkku amatul.
Amatul.
Youssou Dieng, wax nañ ko sànq. Nga Mais Youssou Dieng ci bopp, Il faut gars yi fàttali ni ñaari mbir la doon def ci sport.
Yooyu yëpp dinaa ko indiwaat. bu neexee Yàlla.
Day dem football yi Gorée. Bu paree Gorée, baraaye daal dem takk ngemam dem football yi.
Bëri ji.
Loolu fan la amati?
Amatul.
Bareetul. Kon ñu mel nii, ñi ngi dellu di ñaan ci état Sénégal, parce que duñ ko yemale rek ci Pape Diop. Parce que le cas de Boy Bambara jaar na fi. Cas Mbaye Guèye jaar na fi. Cas yu bari jaar na fi. Médecin après la mort. Ñun ñaanuñu ko Yàlla. Te damay lancer défi tous les lutteurs de Pikine. En commençant par leur grand frère bi nga xam ne moo fi ne, Eumeu Sène. Yow ak say rakk Boy Niang ak Ama Baldé, ñoom Sokh ak yéen ñëpp. Bëgg naa kenn ku ci ne ci Yàlla wërsëg bi mu la may ak say contact. Ngeen pare ko. Ñu jëm décembre. Ñu jàpp bis boo xam ne dañuy jël suñu baay bi di Pape Diop, yóbbu ko ci stade Alassane Djigo.
Honoré ko.
Ñu sargal ko, honoré ko, siggil ko balaay kenn di ko def na jëkk ci ñun. En commençant par man ak yéen Pikine 200 %.
Jërëjëf.
Mboolem ancien gloire yëpp nañ ko waaj.
Jërëjëf.
Parce que loolu daal mooy sama cri de cœur bi nga xam ne Maa ngi ko doon wax di la sant yow Père Ñoxo bu baax a baax.
Jërëjëf Mor.
Yow bu ma la déggee, sama xol day sori ci lu bari.
Maa la jur.
Bu ma la gisee itam sama xel day dem ci kàpp.
Maa la jur.
Ndax am na foo daan dëngay Pape Diop nag daa amoon way.
Ndeysaan.
Am na way buñ ko daan woyal.
Ndeysaan.
Papa Diop bàyyi dóor xëcc mu taxaw dóor mu rëcc. Boobu ñoo ko fekk.
Mor, Mor, ñoo fàtte woon yow. Dafa am ñoo fàtte woon.
Waa, ñi ma fàtte woon tudd naa leen. Ndax moo doon Boy Niang.
Waaw.
Loolu xam nga sëñ Modou Kara.
Waaw.
Moo daan téye sunu cimikaay.
Mi ngi noonu.
Kon Pikine.
Waaw.
Écurie spéciale la woon.
Dëgg la.
Moom li ñu amoon keneen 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 amu ko.
Dëgg la.
Naar Jaañ.
Dëgg la.
Naar Jaañ.
Waaw.
Bu ñu masaana daan, Fiat 124 la yoroon.
Dëgg la.
Ba mu Kolobaan la ñuy xaar.
Ndeysaan.
Bu ñu ñëwee dugg Pikine toj ko. Dama ko doon fàttali rek parce que ñooñu dañoo sonn.
Ndeysaan.
Ci sunu écurie bi.
Ndeysaan.
Mais lépp ba
Papaay Ndeye Ndiaye Tyson, Grand Ndiaye. Te yoroon oto bu jaune ba.
Ousmane Sylla.
Waaw.
Rakku Mor la.
Jërëjëf.
Moo doon denc Mada Diop.
Jërëjëf.
Ku ci mosoon am tapaste ba jàpp ci. Loolu yëpp mi ngi suñu xel.
Jërëjëf.
Waaye li Mbay rek wax moo ci ne. Hommage bi ñu war a defal Pape Diop, dañ ko war a def biir terrain central.
Dëgg la.
Ñëpp a jóg.
Dëgg la.
Muy hommage Wally Seck ci la war a bokk. Pape Diouf, ñoom ñëpp doomi
Pape Diouf xale bu baax a ngi noonu, Pape Diouf xale bu baax. Ñoo bokk benn koñ ca Ouest Foire.
Ñoom ñëpp dañ ci jàpp. Wally Seck moom lu mu ci yëg tamit ci Pikine dana ci dugg.
Jamono dafa am lu xale boobu def pour man, Pape Diouf, dinaa ko wax nag Sénégal gépp dégg ma. Dafa ñëw sama kër ci kore gi, ñëw seet ma, may ma soirée boo xam ne dama naroon def sama jubilé bàyyi microcentral, mais mu ne ma, ñu ne ma defal les 55 ans de Ñoxo Baye dans l'arène, parce que def naa ci lu ëpp 55 at ci biir arène bi. Kon loolu incha Allah maa ngi koy préparé. Di kontaan ci sama invité yi ma invité woon, Alaaji Mor Ndaw, di la ñaanal Yàlla sànde ne aram faxe, Yàlla defal la jàmm. Ida Fall Madior Dankel Biram Gunj Damel maa joojo, maa ngi lay ñaanal Yàlla yooyu itam Yàlla defal la jàmm. Kii nag maa ko ngénte, ndax Babacar Bay Bams mi Direct, dama ne direct, maamam ak Ablaye Wade président de la République bokk benn baay.
Ñoo ko ngénte.
Baayam nag boolewul dara ak wax, liggéey rek, jàmm, jigéen ju baax jur ko nag. May kontaan bu baax ci sama bébé ba Ndeye Maguette Diallo nekk ca Ouest Foire, di ñaanal Yàlla ñëpp, di bëgg nag ci xale yi nga xam ne ñoom laa daan defandool émission bi nga xam ne moo doon Yoonu Ndaw Waxi Mag. Ajaratu Fama Fay Karaas, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Ajaratu Ndeela Fay, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Maam Binta Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Gis ngeen Anta léegi, kooku doon wax léegi, Anta doomu Pape Diop Seras la.